صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki internet yi seetaan Khidma 28, télé bi leen di toppal tànk sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di ñaan kàddu gu fekk fekk ñëpp ci jàmm. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Touba Cheikh Mountakha Bachir, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ci aman ak wér, lépp lu mu naan mu yeggale ko ci sagom ca ñu ànd ko. Tey jii nag dañoo ñëwoon fii ci quartier Mame Diarra yi Daaru Rahman, fekk fi sunu baay, sunu wëlëre Baye Adama Sarr, ñëpp xam ko ci waxtaan ci yoon wi ak ci taarixu yoon wi. Ñu ñëwoon nag di bëgg a barkeelu ci ay kàddoom, def ko ci suñ site bi. Waxtaan wi nag moom utaluñ ko ab maanaam tur, moom dañoo bëgg a barkeelu ci baatam rek, waaye ndegam dañoo dëgmal Poroxaan, ku ñu waxal ci soxna seeg sëñ bi, ñu gàttandoo ko bis bi, dana ci baax. Waaw, maa ngi ànd ak nag sama rak Mouhamadou Bachir Mbuub, nga xam ne moom la sama baay tuddee sëñ Bassirou, ànd ak Khadim Diouf mi nga xam ne mooy caméraman bi, fekk fi Baye Adama Sarr. Baye Adama Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, ak sëñ Ndiaye Sang Ndiaye, ñu ngi leen di ziar bu baax. Baye Adama, ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yàggal taxawaay bi ba lépp loo bëgg a liggéey ci yoon mi nga def ci lu kawe njort. Ñu ngi lay ziar bu baax nag, di la joxaat kàddu gi.
Salaatu wasalaam ala rasulillah. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, di leen balu àq, di baal ñëpp àq. Noonu ko sëñ docteur Mbuub waxee rek, ñu ngi jiital nuyoo bi ci sëñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Basiru, taalibeem bu mag bi di sëñ Amdi Moussa Fall moom sëñ Modou Mbend, ak mboolem ñi mu bokkal wàccuwaay ci Sara Fall, ci sët yi fi nekk ak yi làqu ak seen waajur yi. Sëñ Muntaxa ak mboolem ñi mu bokkal wàccuwaay ci sëriñ bi, sëti sëñ Tuubaa yi ne ci kaw suuf ak yi ko fekk ci àjjana ak seen waajur yi, yàlla yàlla yokk seeni leer te yàggal fi sëñ Muntaxa ak taalibeem yi fi nekk yëpp, ba li mu yéene lépp suñu borom may ko ko, mu def ko nu defle ko ko. Te ndigal loola mu joxoon ne jaamu yàlla, liggéeyal ko borom Tuubaa, liggéeyal borom Tuubaa, jaamoo ko yàlla, nu sax ca loola. Loola mu dog woon ci ku dem mu dem, ku dem mu dem, yàlla na nu yóbbaale, te yóbbaale gi nu woyof tooy ci kawam, ndax ne ci ndigalam bàyyi tereem. Lim soxla ci dëkk bi itam, yàlla may ko kartan ak xaas ak sañ-sañ boo xam ne ñëpp a koy defandoo, kenn du gàntu dara, ci barke maamam ja Xaadimu Rasuulullaah, barke Sëriñ Basiru. Mu mel ni site bi nga xam ne dañ ko tuddee Xidmatul Xadim 28, aju ci kër sëñ Basiru, màggal ak Poroxaan ñëw, te màggal gi sëñ Basiru yi sëñ Tuubaa jagleel ko kook maamam, ñun ñëpp na bokk ci waaj. Yàlla na nu sëñ bi may kartan gu nu ko defee na mu ko bëggee, ci baatin ak ci saayir nag, maanaam jëf ju sell ji ak bernde yu sell yi, ak ña fay ñëw ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, dara bañ ci am cam ndog. Yàggal fi sëñ Muntaxa bu baax, ba fa ko sëñ Moussa Basiru bàyyi woon, mu yóbbu ko fa fu kawe njortu, te yool bi sunu borom fekk fa sëñ Moussa Basiru ko njabootuk sëñ Basiru gépp, njabootuk sëñ Tuubaa gépp. Mu mel ni sëñ Basiru dafa mas a wax sëñ Tuubaa loo xëy ñi ko wax bariwut, mbaa musuma dégg kuñ ne wax na ko, ndax xam ni sëñ Tuubaa moom lépp àddina ak àllaaxira, lu mu ñaan yàlla may ko ko. Mu ñaan ko ne ko nag ma ñaanal ba bu ma bari ay doom. Mu ne ko bul bari ay doom, mu ne ko waaw, bu ma bari ay doom. Sëñ bi ni tekk, mu ne ko waaw, xam naa ni alxuraan daa wax ni amwaalakum awlaadukum fitnatun, seen doom yeeg seen alal ji ñooy seen fitna. Ba ñu ma doom, ba ñu ma alal, ndax lu bari des na ca tànn mbalit, te doomi mbalit bëgguma ko, moo tax ba ñu bari. Waaye kenn kum doon rek na mën a àtte àddina ak àllaaxira. Ndeke booba Mi ngi waajal sëñ Muntaxa ci wàccaayu sëñ Moussa Bassirou, ndax ànd ba ñu ànd ëpp na ak doomi baay, ëpp na ab mag ak rakk, ëpp na ab sëriñ ak taalibe. Ndax sëñ Muntaxa bu waxee ni sëñ Bassirou, sëñ Moussa Bassirou, soo naree dem na nga bàyyi ma demal la nga toog mottali liggéey bi, ndax doo neex a wuutu, waaye naa la demal nga des fi yow te fab samay at. Loolu néew na ko rakk di ko wax mag, waaye boo ko déggee day mel ni daa fay bor, ndax sëñ Mbàkke Anta moo doon magi sëñ Tuubaa ci sayir, moom maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay, seen yaay di bàjjenub sëñ Tuubaa. Sëñ jaamal fanaan fa ni sëñ moon sa ñaari doom yi ñaari jant la te duñu fenkandoo di soondoo. Léegi nag xawma loolu noo leen di lijjantee. Booba fekk na sëñ Mbàkke Anta takk na soxna suñ wax soxna Fat Ja Ture, soxna Ja Ture. Bi ñu jullee yoor yoor mu geesu ko ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ganok baay gi di biig dañu ñaari jant lanu fenk nanu waaye duñu soondoo. Man nag daala fay bëgg na bàyyi man te dem àllaaxira xaar la. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet, bu yónneen dee am maay sa rek kon yónni ma ma dem te nga toog. Mun ko déedéet, soo fi desee yéene mag ñi ak sunu waajur yi sunu borom dana mat, te man su ma fi desee du ma xam dinaa ko mën a matalam déet, te man wóolu naa la saa ginnaaw. Ñu xaate bante loolu, sëñ Mbàkke Anta ne ko yëgal nag laa doon def, dama bañ def ko di la bett, ñu naan bett na ma, waaye noppi naa. Ba ñu dulee tisbaar ba noppi di jabaaytoo ci diggante takkusaan ak tisbaar ci àjjuma ji, sëñ Mbàkke Anta wàcc ñu denc ko Njaajum Njaga. Soxna Fat Ja ku ëpp ko taalibe nag mënut a nekk ci kaw suuf moom soxna Fat Ja, ndax mës ta jéggi raay bi di sol aw daal. Soo ko mësaa wax mu ne ku tedd ki jaaroon na ci gaal jéeri yéeg raay bi, te lu sëñ Tuubaa jaar doo fa teg solu daal. Njaareem ak suuf si ni mu tàngeek Tuubaa gi mu ci solu daal. Poroxaan suy ñëw mboolem doomi sëñ Tuubaa ju jigéen dañuy wal ay cere suusal ko weer ko ba mu wow, ñu ànd ak moom màggal si Poroxaan ci ëtt ci pénc bi la ñuy dal. Booba bu ñu màggalee Poroxaan, cere ju wow ji ak caf na mi nga xëy moom la ñuy rucci cere njibbitaloo rat li ak nag wi ñuy rey kaani ak soble ak xobi rat rek ko koy jéggi. Buñ ko toggee ba mu ñor ñu fab ñeex moomu siime ko cere ju wow ji, bàyyi ba mu sikki, ñu jolli ci ay mbatt fam bagaan yi di ko séddale kilifa yi. Bagaan gu ñu teg teg ca ëkku yàpp, bu ñu demee ñu séddale domp yàpp woowu séddale ko. Waaye lii xew léegi amul, tufeeg ragoog soos ak yooyu amul. Booba cere la ñuy togg def ko ñeexum rat, ndax sëf ran bi gaa yi def ci ceeb yeeg fi muy mboq booba xamuñu ko. Waaw, safran njëbbatal mboq rat yi la ñuy dagg rek lompus ko ci gën yi ak kaani gu sew, def ko ci ñeex mi, baxal ba mu baax rek ñu siim cere yi, cere jëpp mboq ne rat mi ñu séddale ko par bagaan. Amoon na góor gu nekkoon Thiès di bàyyi Ibra Jóob, taalibe bi bàyyi Sëriñ Saara, da daan lef ku mu laaj ñaar dërëm mbaa juróom jënde ko laaj ko lañ ak cuuraay di ko suti ci barab yi. Su noppee mu rob mboolem garab gu nekk Poroxaan mu roppi xob ya, su demee Thiès wal ko ba mu mokk ak peñ, kornet ko ay kornet, kornet ñaar dërëm, kornet juróom, sif sifaaw bi bàyyi ko Poroxaan a ngi. Nga xaye ku fab juróom jëndee ko ab kornet mbaa ñaar dërëm, soo demee sa kër loo saafara ci kornet bi loolaay faju. Waaw, mag ñi dañoo gëmoon, bokkuñu sikki sàkkaab léegi bi Poroxaan. Boobu soxna Fat Ja, soxna Musleek, soxna su Gaawaan ak soxna Moomeek, soxna Mbenn Ngaaboog, ñoom ñëpp ci ginnaawam la ñuy topp. Bu ko defee kër gu nekk nag yaa ngay saaf kafe, fexe murit bu dee naan kafe rek lekk ci cere ji. Cheikh yi ñëw Cheikh bu ne mbaar mbaa nga dàkk taatu garab. Léegi nag da ngay gis Poroxaan, mbedd moo dugg, terrasse yaa ak étage yaa ngi ne jollu jollooral. Boo duggee ci barabu soxna si, boo demul Màkka doo gis barab bu mel noonu, te doo ko gis barabu ku ñu soxna la. Ndax man bi ma demee Màkka, wàcc Turki, ñëw Jidda, dem Màkkatal Mukarrama, def kullu siyaar ba óot fi am sa tëdd ak 71 ak am sa muy 71. Dem naa jàkkay Xadija, dem naa jàkkay Aysa, ay soxna Aysa. Waaye ju Maam Jaara bi boo fa demee doo ko xàmmee loolu. Waaw, nga xam ne Maam Jaara li mu liggéey xajul ci àddina képp, waxuma la àllaaxira gën jëm. Waaw, muy kenn koo xam ni ak baaxam ak mayam ak fàggu téefam, kenn ku ko mas a fàggu ci diine amut. Mu nga dégg Sëñ Abdu Lahat naa biñ dugalee Sëñ Abdu Lahat ci bën Sëñ Tuubaa ci bënnu Maayomba, lenn lu ne fekk nga ko fa. Ni ko naa la génne. Mu laaj ci ndax ndigale Yàlla ngeen ci am. Ñu ni déen, mu ne bàyyi leen maag coobara Yàlla, tey laay xam jaamu Yàlla ak ñàkk a jaamu Yàlla lu muy jëriñ. Daane ni kon kenn ku ne ci yonante yi ñëw nga ci biir aaya alxuraan yi jëkk ko jëkkante ko moom Sëñ Tuubaa. Ba aaya bi wala woon yonte Yàlla Ibrahima ca bënn ga, yaa naaru kooni bardan wa salaama ala Ibrahima, ñëw na ci biir bënn ga wax ak Sëñ Tuubaa pour mu génne ko. Sëñ bi ne ko coobare Yàlla la fi yebal wala Yàlla la yebal? Ba mag dogalub Yàlla. Bi mu ne bërit, mu ne ko nii génne baatin ba def ko ci xaarin wa bardin wa kurbatin na xamin la laalatin arajin wal xam yàllaaw. Te daa mel ne kullu shay'in bi amri rabbi yi, bi mu ñëwee ci bënn gi sëñ bi dugal ko ci wa daa mel ne kullu daay tulu rabbina xabla wusuli naa yàllaaw yàllaaw. Ina fatahnaa laka fathan mubiinan daal di dugg ci biir, mu dugal ko ci waxtoon la naa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina xarati yàlla wan yakadu lazina kafaroo ñëw, mu dugal ko ci wa xëllatul majnuunin illatil maralil sumal jasaamayni wa nuqsaanu yàllaaw. Rabbi najjinaa mina xawmi saalimiina ñëw, mu dugal ko ci wa najjinii wa jamii al muslimiina man wa najji walidati amina yàllaaw. Fatiha falaxi naasi la ñu fa faja woon xayru naasi ca tooke ja ak la ko làbbe ya liggéeyoon ak walaa yasmuka mina naas. Sëñ bi dugal ko ci wa kun muy sa lana min sari si asadin maa sari famil wa saril ayni yàllaaw wa sari siran wa sari xalqi an simo maa jëni ti simo yàllaaw. Ini jaaltu ko nag fii daari ni yaa siqatan es nan asiye nan fi kël fa kul mal jaaw yàllaaw. Ñaari sanga yi. Nee ñuy wax rek ba yàgg soxna Jaara bàyyi ko Poroxaan, ñu sërëx ci bënn ak Maayomba, Poroxaan ak Maayomba. Yéen ñi tukki xam ngeen diggante bi. Jàpp ci mbaggam ni ko cëpp ci biti, ñi ko ñii dañoo bëgg a yàq saab liggéey te ñii tuut nañ ci li yàq sama liggéey, dama liggéeyal Yàlla sa borom. Sëñ Blaat daa tàng keroog ni jooju jigéen mën naa jur ku Yàlla bind. Ngay daal di xam ne kon ba muy dem kër sëñ Mor Sali la mu noon Aminata bi jur Rasulullaay, bu nu dajewul kër Abdoulaye bàyyi Rasulullaay du jur Rasulullaay may toog, waaye dinaa jur koo xam ne ku tudd Rasulullaay tudd ko ñaareel ko am déet. Te ñett buñ dee tukki nag, ki jiitu bu jiitoo bu ñu nee dellusiwaat leen ci kër ga, ki des seen ginnaaw day jiitu. Bu njëkk da ngay wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullaay, tey da nga naa xaadim Rasulullaay. Kon kooku mën na mel na nu ne ci Yàlla. Tudd nag jaariyatullaahi, jigéen ji dëkkaaleeg sunu borom, bokkut ak diyaaleeg sunu borom. Diyaaleeg sunu borom da ngay wax muy dégg, ngay wax muy wax ngay dégg, loolu Musaa ko daa def. Waaye dëkkaaleeg Yàlla nag Maam Jaara la, jaariyatullaahi. Foofu sëñ Basiru, sëñ Tuubaa séddee ko Saalum. Bi mu ko séddee Saalum, addiye jooju ngay dégg naan addiye bàyyi ko na Saalum, ñëw romb sëriñ Basiru, ñëw ci sëñ Tuubaa, mu ne delloo leen ko ca Basiru, insa rabbi dina def nasiru. Addiye jooju 300 la woon ak fukk ak fanweer kon ak ñett. Jàkka la samp ci dëkk, woon leen ginnaaw dem, doom soxna ya fa nekk, doom soxna jàpp leen, ñu ne daa mooy xebla.
Kilifa ga ni leen kaay leen jooyanti ko, yéen ñi daa mooy xebla te xam xebla gi, jooyanti leen ko. Waaye moom nu nguuta laal ndax xam na ni mbir dina ci xew, ndax borom baatin la. Ba ñu jàppee ci jën yi di warangi rek, ba ñu jàppee di jooyanti rek naa fee la xebla gi ak fii la xebla gi, ni daal la daanu mel ni dénk yu ñu bant yu ñu yett daaw. Lu alxuraan naa kaanum xusoobun musu naddu wow koŋ. Ñu fab addiye jooju nag indil Sëñ Tuubaa ngir mu ñaanal ñooñu. Sëñ Tuubaa nañ ko delloowaat ca Basiru, ndax insa bi dina def nasiru. Kawlax lañ ko fekk ci péncam moomu ñu naan Ndorong. Bi ñëwee ñokk mu ne addiye ji dem ci Sëñ Tuubaa dellusi wax noonu koy laale. Ñu ni Sëñ Tuubaa moo wax ne nañ la indilaat addiye ji. Mu ne kon na ngeen wax li tax mu dem dellusi. Ñu ne ko jàkk ca nga sampoon ci dëkk sàngam, moom la aw nit ñëw ni daa mooy xebla doon ko warangi, waaye loolu alxuraan ne kaanum xusoo musu nattum moom moo leen dal bu fem ne yaakaar nañ ni yàlla bu ñu fa jaaree faatu. Sëñ Basiru ni déedéet, duñ fa jaaree faatu. Bant lu wow wow bu ñu ko gaj falee mu tooy. Daal di timpas war ca war waay ya ñëw fekk leen ñu tëdd ci wetu jàkka ja, ku ne jaaxaan. Mu fab satalaak boppam roose leen ci bopp bi ba ci tànk yi. Roose tànk yi ba ci bopp bi, ñu jóg ximmili ku toog. Mu ne daa mooy xebla, ñu ne ah, fa ñu ko xamul woon de ci Saalum. Mu daal leen woo ñaar ñu ne mu bokk ñii ñaar ci poqtaanum ndijoor, bokk ñii ñaar ci poqtaanum càmmoñ. Raay seen xar kanam ñu janloo Kaaba gi ak Madinatul Munawwara. Sëñ Basiru ni leen boo leen jotee bu leen weddeeti lu ngeen xamut, bu leen deeti jooyante ku leen sut. Bala ngaa yar kenn da nga yaru, bala ngaa jàngal kenn da nga koy ëpp xam-xam, bala ngaa may kenn dara da nga koo palal. Su ma sampee kër, buntu kër ga jublu penku, soo ca jaaree demoo ndijoor ñëwoo càmmeñ def mu jub xocc li tubaab naa directement ci biir Kaaba ga ngay dugg. Moo tax Baye Matar Sarr cax daa wax ne saab xam-xam man Maxtaar Sarr, xam-xamu sëñ Basiru bu sëñ Mbàkke bu sa ca Gede, suñu aman matériel defar avion buy naaw ak bato bi tëmb ci géej gi. Baye Matar bi mu demee Màkka dañ ne waaye soxla na ma ko laaj, lu waaye laaj ma wax ko. Dem na fa ba jóge fa, dañoo mujj delloo laaj, kenn mënu ko laaj lu mu xamut. Te sëñ Basiru sëriñam, sëñ Tuubaa dani man yàllaa ma jàngal, te lu ma yàlla jàngal, jàngal naa ko Basiru ak Cerno. Jàngal naa ko baayam Cerno ak Basiru. Cerno li mu leen rawee damaa am ak Basiru, li mu leen rawee damaa am ak moom 15 at njaareem. Lu bàyyi ko ci yàlla ñëw ci Rasulullah, ñëw ci Jibril, wàcc saa jëmm ji, Basiru laa koy jox mu loolu tubaab def filtré, mu filtré ko ba mu sedd guy ba doomu aadama yi man koo àttan mu doon leen ko sarwe. Moom dong nga ci am ak sëñ Tuubaa 15 at ci benn barab. Boo gisee bi ne ni Baaxil Xadim te benn kenn fooy mën a bàyyi ko ci àdduna, boo yemee ci Minanul Baaxil Xadim xam ne kii du moroomam gaa yi. Waaw, Makka ak Madina ak Europe ak Siin ak gi ñu jiñ xam-xam yeeg yëpp mënuñoo jéggi Minanul Baaxil Xadim. Doomam jenn ju mënta àtte àddina ak àllaaxira amut moom sëñ Basiru. Ndax sëñ Moussa Basiru def na loo xam ne ci Bàmba ji ku ko def defagu ko, ku ko def nekkagu fi. Sëñ Tuubaa nag daa bari la, moo tax ma waxee ni ku ko def nekkagu fi. Màggal teew nga génn ci télé ak rajo ne ku may seet mbaa ngay siyaar mbaa ngay joxe addiya mbaa ngay jébbulu, dem leen seeti samay rakk ak saay doom. Du ma boole soxlaas doomi sëñ Tuubaa ak saa soxla. Soxlaa sëñ Abdu Lahat feek màggal gi jee maa ngi ci wetam. Lu mu joxoñ ma dagg, lu mu laaj ma jox ko. Ku ko bëgg a gis na ma gis. Waaye kuy siyaar ak a joxe addiya ak a jébbalu demal Daaru Minam, samay rakk nga fa ak saay doom.
Fere ca màggal ga jamono yooyu 60 million ak 5. Kenn defagu ko ci yoon wi. Ba noppi nag doon doomi sëñ Basiru. Jàng li lépp jàng. Recensement bi gën a ëpp alal ci àddina di mu di sëb taalib muy njóga. Nga won loolu ginnaaw dem ci ginnaaw suñu daan laxasu. Mu di la yónni ngay daw ngay ganale gan ñi ba noppi di lim bendeel ci sa alal. Te boo ko suñu laat woo ne ko ñaata nga ci fere, mu ne jot laaj. Du bor booy fay, du lu ma la abal. Maag li ma joxe dama koo def addi Sëriñ Basiru Mbàkke. Loolu sëñ Muntaxa moo fi defaat liggéey jumaa yi Daaru Minam ba mu yegg. Mu boole caabi ja ak dunduk sëñ Basiru ak millions yu ni toll. Dikk jébloo ko sëñ Baara ne ko maa la fa neel. Loo joxoñ ma dog. Sëñ Muntaxa mooy islaahu daarayni. Waaw. Bamba ji ngay gis nii nu dajeek moom jamono. Ku demut ci moom sëb sëriñ demut ci moom sëg murit wóorut. Ndax lu fi toj lu ne ŋànk na ko. Lu fi xottiku lu ne ñaw na ko. Lu fi foq lu ne damañ na ko. Ay wu ne fay na ko fi. Ngor gu ne leble na ko fi. Jàmm ju ne leb na ko fi, leble na ko fi. Alalam ju ne leble na ko fi. Darajaam ju ne leble na ko fi. Xam-xamam gu ne leble na ko fi. Amam gu ne leble na ko fi. Bay sëñ Tuubaa nag. Moom sëñ Muntaxa. Te ki ñu ne moo raw ci réew mi, muy sëñ Sambay ak Malick Diop ca Kayaar. Kër Ismaïla ba ca Sacré-Cœur. Lanu toog di waxtaan maag moom ak Ismaïla ba sëñ Matar Khady Gueye, Cheikhub sëñ Mor Dia bu bari batin. Muy gane Ismaïla, taalibe sëñ Mour Bousso. Sambay toog, Malick Diop toog. Ñu sikkar ba goow maraam. Fekk wax nañ benn xasida ku jàng maali huyoo bi mal ifaasi yi. Bay si ci ma dalee toora bilaa an jaasi man xaadali am na bilaa ijaasi. Benn waaye ni wala day moo raw am njàpp, moo raw sangu farata. Sëñ Malick Diop nii déggal sëñ Sambay nii boo amulum ndox, ma ne ko boo amee ndox boo dikkee ci biir géej gi, bayit waa gën géej gi. Am ñu rewel te bëgg a wax, mun leen deet, néew ma maa fi raw. Néew ma maa fi gën. Néew ma saa baay Mamadou Kabir moo fi ëppi doole. Ci xam la ñuy wax. Damay jàngal wala ma jàngal ko. Ma ne ko bayit woowu boo dëkkan ci biir géej, wala nga dëkk ci digg dex ga, wala soto doo tiim la, wax bayit woowu moo gën jàpp ci robinet bi. Am de déggoo ma sëñ docteur. Munuma ci nan, ma ne ko waaw kay. Dañuy wax du wecci jëf. Booba jaan daa mattut.
Waaw.
Jaan bu mattee day nàcc, koo bàyyee mu rey. Daa jëf. Lugukat bi du matt du mar. Salaali mumadin walaali mumadin salaali nangam walaali mooy nangam. Séeréer si làkk ne def di def yàlla dindi yàlla. Yàlla fi jëkk moo fi mujj. Jam gari roog. Roog min yaa rabbil aalamiina. Roog ba roog a feeg yàlla fi jëkk moo fi mujj. Batim kaam ñaf kaak ndiiki yàlla def mooy dindi. Yàlla séeréer làkk loolu. Kooku daa wax rek tifli. Xëpp am ndox suy sunguf. Buusu. Ni salaali mumadin walaali mumadin. Salaali mumadin nag sëñ docteur ak walaali muhammadin mooy sallallahu ala muhammadin ci arab. Jaan ji wàcc. Gaa yi tis li mbaam yi nga fas yi ngagal. Am déet. Kooku daa wax kii daa jëf. Ma suñ taa day moroom saltige bi def loolu. Ba sobee nekk ci nit mu ni ma dalee toora bilaan jaasi. Man xaadi li am na bilaa ijaasi nga ni du njàpp moo gënum njàpp. Mu jox ma 10 000 moo yaama yey. Dama ne njëkk ku jàmmul yàlla waxul yàlla lu baax defalu ko yàlla moo mën a wàcc jaan ci loolu. Te dangari jaan di dem ci yaxub yuxu ak yuur. Ka ko gëdd ci loolu ci salal moo di wala mu te tuddul yàlla. Ah, sëñ Tuubaa mi man ci gaa yi wax yàlla lu ko kenn mës a wax, wan ko lu ko kenn mës a wax, defal ko lu ko kenn mës a defal, nangul ko lu ko kenn mës a nangul bay xaadimu Rasuulullaahi mu liggéey aw bayit ngeen ni boo amee ndox boo dëkkee ca géej ga.
Boo waxul bayit woowu, bayit woowu gën njàpp ci géej gi mbaa dex gi. Mooy lañ war laajoon Cheikh Rafal ni ko nag Mbàkke, ni ko Faal, dañ lay laaj sangu farata nu mu ware ak nu mu jaadoo di ko. Mu ne bu la lewee noo sangoo baax na, bu la lewut noo sangoo baaxut. Bu la lewee, nee na boo xalangoo suuf si baax na, ànd ak pas-pas. Bu la lewee boo dawee sóobu ci géej gi génn su génn dem fee amul ay wax, set wicc. Bu la lewut boo suuxoon ca géej ga ba ñu di la teqale mbaa nga dee, boo génnee keneen nga dàq gën a taq dinaa jëdee nii. Cheikh Rafal loolu la firi. Ñu ne ko waa maam Cheikh, ponkal mu dee ci mbedd wala manding nga bëgg koo suul te mënoo koo bañ a suul te ñi mu woo koo suul te xamoo jullit wala yéefar, noo koy def? Ban téere? Mun dool du téere de, aqiiqa la, tasuufi la. Ñu ne ko nooy def? Mu da nga koy jàppal njàppam benn benn, mu ànd ak juróom-ñaari aaya fatiha yi, cër bu ne nga ragga ko aaya fatiha. Boo noppee xool ko, mu xool ko fi mu tëdd, waññal 10 ci say baaraam, benn, ñaar, ñett, wala nga ni un, deux, trois, bala nga am 10. Wetu càmmeñ gi bu fendee bàyyi gu ndijoor gi jullit la, boo wetu ndijoor gi fendee bàyyi gu càmmeñ gi xamal ni yëfër la, nga ngaabi suul. Am de sëñ docteur. Te su fi Cheikh Rafal la ngoog. Te sëñ Tuubaa bu ci sëñ Bachir yi waxtaan ba yàgg danaa ma dem ci taalibeem bu mag bi. Waaw, muy Cheikh Rafal. Moo tax te waxoon naa fi ni koo dégg ñu ne bañ na Cheikh Rafal wala mu contre ko, sëñ Tuubaa la bañ. Waaw, li sëñ Tuubaa Cheikh Rafal yow sëñ Tuubaa ko jox. Ku ko bañ alali sëñ Tuubaa nga bañ. Ku fonk Cheikh Rafal jëfi sëñ Tuubaa nga fonk. Ndax ñi mu bokkal ak ñi ñeneen bokkal te demuñu ci sëñ Tuubaa kenn tudd leen. Ginnaaw ku dem ci sëñ Tuubaa la ñuy tudd, ku demul ci sëñ Tuubaa duñ la tudd, àddinaan gaa ngi foofu. Am ku ñu dóor 100 yar yoon, Cheikh Rafal jàll ni lii lu mu, ñu ni 100 yar yoon. Lu mu def? Ñu ne daa jaawlu ci kum moomut. Ki sange woo ñu dóor ko 100 yar, ki sange ñu dóor ko 50 yar yoon. Cheikh Rafal téye jalambaan gi, kurus gi ca bopp ba, ne ko caw waaj ci digg ndodd mi ko liggéeyal sëñ Touba, bàkkaar moom ñi mu wut liggéeyal sëñ Touba. Dóor 50 yi ndaw si mu jóg jóg ku ne dem sa yoon. Daal ne ku fi ba sëñ Touba ku lépp bàkkaar amut. Noo mën a mel ak sa takkaay boo ñëwee sëñ Touba fóot la ba nga mel ni perkal. Daal ni maag sëñ Touba li mu wuuteeg ñi fi jiitu woon, ku doon yéefar ba ñëw ci sëñ Touba fa nga tolloon ci garaat bi yéefar dañ koy man suuxal nga dem. Nga tàmbali sero di liggéey. Sëñ Touba nag bu dee mooma mbaa man boo liggéeyee ci yéefar ba am te 1000 garaat, boo tuubee ci bis boobu la ñuy suppi 1000 garaat yu bon ya garaat yu baax nga dabe ji. Daal ni sëñ Bamba ndax du jàmbaari lawbe bay sëf mbaam di sippi ko di sëf doom ji. Bu ko sippee feeg 1000 sët ci kanam dootu sëf, dootu ŋàbb 5 kilo. Gaa yaa ngoogu. Moo tax sër bu sëñ Bassirou daan wax taalibeem bu mag bi. Nga sëñ Moussa Bassirou nga seen fi mu taxaw ak fi mu taxawal rakam yi. Waaw, kër gu ne nga dem fekk fa mu lëj ba mu def kër sëñ Bassirou. Kenn du jubale kenn kenn. Ku ne xam nga ca la nga nekk la la war. Xam ngay góor yàlla gu mel ni sëñ Moussa Nawel bu ne fàpp ak laxasaay topp ci sëñ Muntaxa, dara du ko romb, dara du ko jege. Tey doom soxna ñëpp mokkal lu gaa yi mokkalut. Ndax fi mu ne bañ a Bàmba ji ko tale woon ñëpp ci benn barab ni ku ne tariful ko ci ñi sëtoo sëñ Tuubaa ñiy tari duñu mat ñett. Te sëñ Moussa Nawel day tariful ko ba noppi di sukk di raam. Te ku këpp mbooloo ni wut ci yoon wi, ku këpp barke ni wut ci yoon wi, ay atlis kopp laay ku ko gën ni wut ci yoon wi. Sëñ Moussa Nawel rakki waajuram yii ku dul sëñ Muntaxa déggoo mu wax mbaa mu def. Sëñ Fallou nga njaareem, kee nga njaareem, Isaaxa nga fee, kee nga fee, waaye doo dégg ñu wax mbaa ñu def. Benn baat la ñu nosoo daal di jàpp ci génn buum googu waxta si moo bépp di lay jami an wala tufaaraxoo, waaye ñu ngi ko jàpp sëñ Basiru ak ko fi neel sëñ Basiru muy sëñ Muntaxa. Lu mu digle ña nga ca, lu ñu tere duñ ko laal. Te yoon wi nu nekk nag docteur Basiru ku ko ëpp sëñ Muntaxa ay noonu bëriwut. Sambay dama ko ne yaag moom ku sut Sacré-Cœur. Saam mu ne Mbàkke, mu ne ko yaag sëñ Muntaxa kan ma raw ci àlluwa njàng xam-xam? Mu ne mutuma ko elaw. Waaw, Malick Diop ni ma, Malick Diop ni ko waxaale nga ma. Te jàpp nañ ni Samba ak Malick Diop ñoo sut ci réew mi. Mun ma mutuma ko elaw. Te am na ñoo xëy defe nañ ni sëñ Muntaxa jàngut. Te man at mi mu jógee gànnaar di ñibbisi, du naan ndox mu ñuul, lu dañ koy teg, day teg basa gi ci buntu kër gi sëñ Basiru, ñu fab siwa yi teg du seenu Gloria bu nekk, ñu sotti ko ci, tëmbal ci galaas ak suukar, ci lay naan, ci lay may nit ñi ñuy naan. Man booba laa ko xam. Ba kere ko sëñ Saliou woo, mu ne ko demal taxawee sëñ Basi, sëñ Murtala. Bi mu ko taxawee ba ñëw, mu ne ko ah, yoonu kat mënut a ñàkk njiit ak kilifa. Su ma fi bàyyi ko na nga ma def nii. Daal di koy jox boppam mu aalu. Teew naa it sëñ Saliou ni ko kaay lijjantil ma kër Kolobaan gee ko sëñ Moussa Bassirou jox. Du dossier manqué li kayit ya, dama lijjantil ma ko. Léegi bi mu ko wanee ginnaaw, maa ngi sukk sama wóom bii diggam ak sëñ Saliou. Bu dul woon njoowaan gi mu toog wala lal bi, saa sama wóom bi day teg ci yére yi. Mu ne aka bari taalibe. Du ma ko gisaat mukk te loolu mu koy liggéey too sottiwut. Beneen bi wax naa ko tele nit ñi di kaas. Man Galas Amar moom sëñ Ibnu Amar, Moussa Gueye safooru sëñ Blaat, Sanu Ndiaye, sëñ Baara Ndiaye, sëñ Thier Diouf Lambaye, man mii, Thierno Diop, Moustapha Gueye, Ablaye Faye borom 313 Tawfatu. Waaw, 313 Tawfatu lay wëlëng ci suba gi, door ñu wuti bés ñoom ak ay taytir. Moustapha Gueye 66 Fawseyni lay jàng. Thierno Diop 77 Fawseyni. Ñuy waxtaan ba yàgg, am ku ñëw ni ma doomi sëñ Tuubaa ku ci gën, ma ne ko koo ci miin. Waaw, sëñ Blaat ni sëñ Cheikh Diouf Lambaye, bu déglu ma waajoo ji, bu leen bokk ci ñag naa gone tuuma leen déglu. Ay yéen day sikki maga neb sikkim 25 at te doo dégg góor ga ca yéen ya, góor ga ca sikkim bi da ngay dégg. Gone yi sëñ Tuubaa yi léeg-léeg ñu wax ci sëñ Tuubaa loo xëy doo ko mës a déggee fenn. Te sëñ Tuubaa nag mëneesu su koo fenal. Ndax loo ko jiiñ ëpp na loola. Te sëñ Moussa Gueye Alima daf maa it waxtaan ak moom, mu ni ma maag Bunaama Gueye doomam, wala doomi magam wala doomi rakam. Moom Touba Gueye ku si luy si la woon, bu solo da ngay defe ni kii moom ab jàmbu jóob la, moom Bunaama Gueye ku bëgg sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu te sell te mën a jaamu yàlla. Mu ñëw nuyu sëñ Moussa Gueye ak sëñ Mor Alima. Nuy waxtaan ba yàgg mu ni teg. Bunaama ne ko ah, kon de waxtaan wi de daa mel ni xese bi yëggul. Mu naa déedéet, demewul noonu. Su may waxtaan ci sëñ Tuubaa, su ma ci fàttee benn baat, du ma ko wax ndax damay bañ a waxal sëñ Tuubaa lu dëgg. Sëñ Moussa Alima Gueye. Ma ne ko koo miin ci doomi sëñ Tuubaa yi? Mënuma diw. Ma ne ko koo ci miin bañ ka ca des da nga dem sawara. Ba bilaay la si. Ma ne ko, mu ne ma lu tax? Ma ne ko doomi sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa mii 90 saaku la ak juróom-ñeent. Ñu yàng benn saaku bi sol ci saaku yi, boo rombee ko amul basir amulum xel, fekkul sol gi danaa ab saaku nga yor. Waaye boo ko yulee muy mbooloo. Loolu mooy sëñ Tuubaa moo log saaku yi. Daal ni ko mbooloom sëñ Tuubaa nag mbooloom saaku la. Mbooloo mu dul mu sëñ Tuubaa xotti biteel la, boo déggee tell kenn toj na. Ndax duñ juboo. Bi ma waxee loolu, sëñ bi laa daal di dugal loxo li ci poche bi ba conce li raw. Bi mu sëqee sànni ma, daal ni sëñ Ceer bu kenn daanu. Thierno Diop ci pharmacien bàyyi laan ko jàppe si. Njëkk boobu moom dem na bu yàgg moom. Bu kenn daanu. Lii rek laa bëgg na dégg, loo waxan lu loolu ma daal sol saa daal wuti ca kooka rek. Baa ngi waaye doomi sëñ Thier Diouf mu ne Mbàkke balay sëburi sëñ Mbàkke maram. Wallaay Mbàkke le la dal da ngaa jàngoro yi daa wàlla te jël day wàlle. Fi mu ne koo fi gis tàng na jël. Mu ne waaw, gune yi sëñ Tuubaa yi topp naa leen. Muy sëti sëñ Tuubaa yi.
Waaye Muntaxa sëñ Basiru laa ci gën a yéem. Xam nga néewul kenn dangaa wàcc. Néewul kenn néew nga doole. Moom laa ci gën a yéem la wax. Kon ñëpp am doole. Te sëñ Basiru, sëñ Tuubaa ma bind ful ko ak xasida yi ci des. Boo demee ci sëñ Moussa Nawel, deret joojaay sëñ Moussa Nawel. Surtout sëñ Tuubaa boo dem moo fa ne. Ba ci ñi sëñ Tuubaa defar muy seex yi ko jëkk a topp. Koo ci làmb la ca moom. Deret jooja ne ci moom ak leer ga. Moo defar xasida yi. Koo ci sàggane sàggane sëñ Tuubaa, loo koo ci bañ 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 sëñ Tuubaa. Ndax alal sëñ Tuubaa lañ yor. Ndax 313 yi xeex Badar ba lislaam taxaw, fu waay waxee allahu mbaa nga julli mbaa nga woor mbaa nga alxuraan mbaa nga aj màkk, seen yool fekk leen fañ ne. Mag ñi toppan sëñ Tuubaa mii ba mu seexal leen ba ber leen defar leen ak seeni doom ak seeni sët. Fu waay waxee xasida mbaa nga jëbul mbaa nga joxe addi mbaa nga sëñ bi santaane nga def ko, yool boo ca am daañ ci am 100 ñoom. Ndax ñoo taxawal yoon wi. Daa ne ko gune yooyu yëpp de sëñ Basiru, doomi sëñ Basiru ñaa Muntaxa laa ci gën a yéem. Faa ko romb ci pays yàlla muy ñalxat, defe naa gune jotu fa. Nekk pays bi ci la jëm si. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.